Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam. Waa da nga maa téye waaye.
Noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Yow daa mel ni kontaan nga de.
Waaw, màggal gi dañ fu ñu jaar kontaan. Waaw, fu ñu jaar kontaan. Sëñ Tuubaa dana defal loo xamante ne nii fu ñu toll dina war di bég. Te ñu ngi sant bu baax ci bis bi. Teraanga yi Sëñ Tuubaa defal. Mooy bis bi mu toll nii nga xam te ne dañuy rey rey ba dootuñu xam lu ñuy rey. Sant nañ ci bu baax, ñu ngi ñaan daal Sëñ Xaadim mii di filmé nii bu déwénee yàlla na doon ci moom lu gën a kawe ci barke borom njëriñ ak yow mii sëñ Safoor. Doy na sëkk, macha Allah.
Kaay kaay kaay, des na, daa am lu ma la war a laaj.
Bisimilah.
Yow su màggal gi toro, lan ngay yëg sa biir yaram?
Waaw, man de daanaka day mel ne maa ngi ni ma ko mënoon a wax mooy su ma xamoon sama bisu tudd man nun ma doon tuddee, su ma ko xamoon ah yëg-yëg boobu ma doon ni sama waajur doon yëg noonu ma toll nii noonu laa koy yëgee.
Sa sama li nga wax sama yaram mi ngi ciy daw. Sa dernier kàddu mooy yow buy tuddee sëñ Touba sa yaram ak lan la sëñ Touba defal?
Man sëñ Touba moo tax may dund man. Moo tax may dund, moo tax ma doon li ma doon mooy xaadim bi ma tudd. Waaw, ndax damaa tudd, damaa juddu sama baay tuddee ma Xaadim Seck. Xaadim googu noonu man xaw ma moom ci boppam moo ne ma tur wi dañ ma kaa jox avant ngay ñëw.
Xam naa ne moom ku am pësteef ko ci màggal gi, parce que xam naa ni waañ beeg yëpp yow koo waxul tegal rek boole lu tegu. Man loolu dama see kontaan ci yow.
Loolu sax xanaa dafa gaa yi ñoo baax seenu baax rek ak lewet gi, waaye du lenn lu ma sutee gaa yi ci dara. Waaw, maa ci nekk dongo bi gën a suufee daal.
Léegi yow sa dernier kàddu lañ bëggoon xam lan la rek.
Xanaa sant Sëñ Tuubaa rek te ñaanal leen jàmm. Jërë ngeen jëf.
Nañ dem ci sëñ Xaadim, kii mooy kii mooy sëñ Xaadim.
Ma yow laa bëggoon jël sax.
Sëñ Xaadim a ngi nii, sama mag, sama xarit, sama genn wàll, sama lépp. Sëñ Xaadim, yow loo xam ci màggal gi?
Ah, Sëñ Abdou Khadre, màggal gi liñ ci xam mooy mbégte rek. Màggal moom suñ ko wootee bernde yi tabarkàlla jaar fa war a jaar, rawatina fi nekk Cheikh Abdou Salam Diène moom nga xam ne fii nga ne yéen la àjjana li ñuy dund moom na ngay day taw feexe.
Yow su màggal gi toroo bañ ne 18 safar jot na wala safar bi nga waaj jege si, sa yaram yow lan ngay sant sa biir yaram?
Nga gars yi doxee rek day tàmbali soccu.
Ndeysaan, commencé reetaan. Yow moom Déggal loolu.
xam ne mbégte bi tàmbali na. Di safar suñu mbégte, loolu la gars yëpp di wax rek.
Waaw, yow léegi sa dernier kàddu lan la ci màggal gi?
Waaw, di ñaan suñu borom may ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri ba luñ ci def suñu borom fulal ñu ko yàgg ko tey bàkk Cheikh Abdou Salam Diène.
Kii mooy Seex. Sama genwaal, sama féete, sama lépp. Mi ngi nii Abdou sama turandoo, dëgg neexul doom day. Salaamaaleykum.
Sababu xaybati anna allaha arada an nanaala min wuja wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ni Cheikh Bamba rëyal demam ga. Déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ni maami Cheikh Abdou Salam jenn yaaram moo rëyal demam ga. Ida fakartu zalika almabita wa zalika alamina wa sabota xtaarat ila aljaati bil armaahi nafsin walakin saba anil maay addi Cheikh Abdou Salam.
Man sax maa ngi commencé jooy parce que fu mu ubbee dafa neex. Salaamaaleykum rek mu yëkkati loolu. Wallaay sama xol seen na ci yow.
Maa gën a bég, maa ngi leen di siyaar.
Waa kii mooy Cheikh Issa Diène borom Legen, moom lañ ko tuddee. Li ma bëggoon xam, yow nan nga dundee màggal gi?
Màggal gi xanaa bég rek ak xol bu sedd ak sant sëñ Tuubaa bi nga xam ne loolu nu yëkkati. Sëñ Tuubaa dañu kaay leen sant le ma yàlla, ndax moom xeeb na sax sant ki muy sant ba dina woo. Waaye nag kooku ku mu woo rek, lu mu la woowee rek loolu sa njariñ la. Waaye moom dara dara njariñam newu ci. Ñu ngi koy sant la yàlla ci ni mu ko bëggee muy bernde. Waaw, màggal gi moom lu ñu la ci mënti wax, farata ji mooy bernde moom. Waaw, luñ ci raax rek dañ ko cee raax waaye.
Parce que man loolu xam naa ci dara. De ba ma ñëwee fii Abdou Kaay fii suur nga nangam nangam, kon dèjà loolu moom dama koy canaliser teg ko fële, parce que man loolu Loolu dama ko seetlu ci murid yi.
Waaw, xam nga murid moom.
Même mu dul màggal sax, ñoom wàllum benn rek lekk, ñoom loolu dañ see ànd ak Pastef.
Waaw, Cheikh Ibra Fall dañu suñ borom da ko wax ni ko mu jóg jamono. Ñaar a gën a gaaw ci eggale ci Yàlla doomu aadama. Ñu ne ko ñaareen, mu ne ñeme tuuma ak bernde. Daa di bind dabe ndab. Dabe, ku bëgg a dabe da ngay ñeme ndab. Loolu Cheikh Ibra Fall la ko wax.
Kon Cheikh kii ni Ibra moom moo wax loolu.
Cheikh raa wax loolu, te ku leen xam-xam ni Baye Fall moom raw nañ, te li ñu rawee du dara lu dul dabe ndab. Waaw, ñoom lu ñu am bernde rek. Murit nag meloom mooy jëf, te jëf nag dara gënu cee rëy bernde. Moo tax Sëñ Tuubaa woote, mu xool jaamu Yàlla gi gën a rëy ci bisam bii, mu woote ci loolu muy bernde. Moo tax murit yi fonk ko. Waaw, walaay ndeysaan.
Te buñ nee murit, amul tijaan, amul xaadir. Murit tëj na wax ji, murit mooy ku bëgg a dem ci Yàlla. Muridillaahi. Kon dèjà mën naa ko ne kon àdduna wala jullit ñëpp ay murit lañ.
Ñëpp a ngi ci biir loolu, feeñ na, feeñ na, ndax Màggal Tuubaa koo xam-xam ne ñëpp ay wuy si.
Waaw.
Ñi dul jullit sax dañuy wuy si.
Dëgg la.
Ñëpp ñëpp moo dem àdduna rek. Destination bi benn la, muy Touba.
Kon mën nañ wax ni kenn du Sëñ Touba.
Kenn du Sëñ Touba te kenn du doon moom. Yàlla musta bind ku mel ni Sëñ Touba te dootu ko bind.
Yow tey nan nga dundee tey bisu màggal gi, bañ ne tey la màggal gi, tey nan nga dundee loolu?
Maanaam fi mu ne sama dëgëre mbégte.
Waaw.
Fu mu toll xaw ma ko. Man fi mu ne xaw ma ko, damay ree rek fi mu ne.
Kon
damaa ree ba sama ngaam yi di métti.
Mbégte bi mooy Sëñ Muntaxa.
Waaw rek, Yàlla na fi yàgg te wér, Mbàkke Balla.
Waaw, xam nga murid dafa war di ree.
Ak sunu sang bii ci biir Cheikh Abdou Salam Diène.
Waaw.
Moom maam Cheikh Issa Diène, moom soxna Muslim, moom Sëñ Touba.
Macha Allah.
Ñu ngi koy siyaar Mbàkke yaaram Diène yaaram, di ñaan saa borom guddal fanam, wéral ko, defal ko tawféex.
Macha Allah.
Lii ñuy liggéeyal Sëñ Touba te muy sunu buntu. Mboolem loo xam ne tukkee na ci tawféex rek, Yàlla na ci seddu ba doyal, barke Xaadimal Mustafa al Karim. Yàlla na dem bay Cheikh Issa Diène, barke Xaadimal Mustafa.
Donc yaa ngi Donc yaa ngi ci waañ bi di defar lekk yi, defar bernde yi, defar lépp.
baax sunu xol sedd. Ñu ngi ci waañ wi ñun, sëñ bi moom danoo sasee fu ne. Ndax incha Allah rabbi guddi gi tey ji man ak ku ñuy wax sëñ Makka ñang ñoo ko fas yéenee taxawee bu soobee Yàlla fii ci
Kon daal yéen a war a taxawee guddi gi tey incha Allah.
Njàngum xasaayid ak lépp.
Ah, loolu moom sama cameraman. Loolu moom foo ñu dem seetaani ko.
Waaw,
Loolu moom bul ko bàyyi.
Waa Daara ji TV Mboro ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Seen taxawaay bi am na solo lool.
Macha Allah.
Ay murit lañ, ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ. Te ñii nga ciy gis ñëpp ci daara Cheikh Abdou Salam ji lañ génnee, lañ jànge ba am ci métier mu toll nii. Yàlla leen Sëñ Tuubaa defal tawféex.
Yow léegi sa dernier kàddu lañ moom lañ bëggoon xam lan la rek.
Dernier kàddu bi mooy sant rek. Mooy sant rek, sant gi Sëñ Tuubaa woote daal mooy dernier kàddu gi.
Murid yi koo si wax sa dernier kàddu rek mu ne sant.
Sant rek.
Man damaa kontaan ci loolu. Mais tey ngeen gis loolu mos a gis di laaj ba laaj sa caméraman. Tey ngeen koy gis tey nañ dem si jigéen ñi. Ci jigéen ñi lañ jëm. Salaamaaleykum. Soxna si waa tourné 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 yëpp benn la, tourné rek. Kaay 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 rek, kaay rek. Yaay Faal kaay tourné, kaay kaay. Yaay Faal kaay rek, kaay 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 rek, kaay rek. Man yow laa introsé, man yow laa introsé. Jël ko de, kaay tourné. Yaay Faal kaay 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 tourné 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 kaay rek kaay. Dégg nga nee na naa ko sarax. Kon boog nañ dem ci kaay kaay lay kaay leen dem ci keneen. Salaamaaleykum. Jigéen ñi daa mel ni dañuy bañ a wax de. Anamu kaa leen. Salaamaaleykum. Noo def? Moom daa mel ni dafa kontaan de. Day ree rek. Murid moom ñëppay ree.
Waaye maa ngi fi, maa ngi si jàmm bu baax.
Ci la ne?
Sant bu baax.
Naka màggal gi?
Màggal gaa ngi nii rek.
Noo ko dundee?
Ah, xanaa neex. Neex na moom, macha Allah. Kër Sëñ Abdou Salam Diène moom mu ngi nii, lekk yi doy na, naan yi doy na, lépp ti macha Allah. Jëwriñ Ndeye Dramé daal sëñ Gora teg nañ ko si yoon.
Yow daal su ma la gisee nii da ngaa kontaan. Yow kontaan gi lan la? Loolu laa bëgg a xam.
Ah, kontaan nañ moom, macha Allah, ci lépp rek.
Li ma bëgg a xam mooy lan la Sëñ Touba defal.
Ah, Sëñ Touba lu ma defal bëri na, macha Allah. Di am jëkkëru murid rek, ah, xam nga yombul.
Murid waaw yombul moom, dëgg la de.
Waaw.
Ndeysaan dafa rus, dafay bañ a wax, mais garaawul, mën nañoo dem ci keneen. Kaay fii jarbaat, noo def? Jarbaat waxal.
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka màggal gi, noo ko dundee?
Xanaa neex, sant.
Xanaa neex, sant Yàlla. Loolu rek nga dundee màggal?
Amul leneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Noo def soxna si?
Maa ngi lay dellu ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah, maa ngi.
Sànq fekk naa la fee fu ñuy def dressage ak yooyu noonu, mais ni ma la gisee xam naa ni ku am Pastef ci màggal gi.
Effectivement, waa tey suba xëy nañ defar dressage bi, accueillir gan yi, tegal leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi, parce que loolu mooy bés bi daal. Kontaante la ak sentiment yoo xamante ne kenn mënu laa wax fu mu yem. Loolu daal moo waral lii tey.
Yow nan nga dundee màggal gi? Bu ñu nee màggal gi jege si na wala 18 safar mi ngi ñëw, nan nga koy dundee?
Ah, contentement rek, fier d'être mouride aussi. On est fier d'être mouride parce que ñun ñëpp dañoo kontaan. Li waral lii yëpp Cheikh Ahmadou Bamba la, moo tax tey amuñ lu dul def contentement rek tout juste.
Tey dama gis benn slogan ci murid yi, ñoom da ngay ñëw jege si leen sax ñuy ree.
Waa, mbégte mi la, déggoo ñu ne la mbégte mi, mbégte mi kese la moo waral ree bi.
Li ma bëgg a xam mooy yow la la Sëñ Tuubaa defal ba foo toog bég si?
Waaw, en fait man nag xaadir laa woon, sama jëkkër tey moo tax ma doon murit.
Dégg nga, kon kii maa nekkoon sëriñam parce que man la Cheikh Abdou Khadir Jeylaani borom ñaari bàmmeel yi.
Waa dëgg la, mais en fait tout le temps dama doon wax ne Yàlla bu may may jëkkër, yal na ma Yàlla may jëkkëru murit. Ñaan boobu tey moo réalisé wu, moo kontaan ci, fier ci, parce que dama doon yàgg topp murit yi, bëgg leen, seen xasida yi di leen déglu et tout.
Lan moo doon tax nga doon ñaan jëkkëru murit?
Parce que dama xam ne ñoom dañoo bëgg Yàlla rek, te li ñuy def, man dama bëgg nit koo xamante ne day yëkkati di joxe ñam, di joxe àddiya, parce que loolu laa gëm. Ma gis ko nag, ma kontaan si, ma ne loolu laa bëgg doon man it, Yàlla defal ma ko tey ma doon ko.
Donc kon fier d'être mouride.
Mais fier, absolument fier, ouais.
Gars yi yéen a ko déggandoo, kon boog ñaan leen jëkkëru murit. Waaw, na ngeen dem ci keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Man mënu ma wax.
Nee na mënul wax, mi ngi koy def sama yëfi yaay de, sama yaay danga koy laaj bu ne mënul wax.
Mënu ma wax, billaay mënu ma wax.
Loo
Xaw ma lu may wax sax.
Loo xam ci màggal gi?
Neex rek, neex.
Yow neex rek nga xam ci màggal gi. Kaa ñu laaj jëkkër ji kon.
Man moom laajal gars yi rek.
Jabar ji nee na mënul wax, jëkkër ji nee na mënul wax, luy loolu?
Laajal kii ndey.
Kon moom kaay sama caméraman. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waxal, waxal.
Man yow laa laaj de.
Laajal kii.
Yow laa laaj.
Maa wax damaa muur.
Xadi Mbaay, noo def?
Eh, kii da lay toon biiru ma Xadi Mbaay. Ay waay, dimbali ma waay ngir
Xadi Mbaay, waxal ci màggal gi. En tant que sëñ Touba, bésu sëñ Touba bi te mënoo see wax.
Mën naa see wax kay.
En tant que murit.
Ah waaw, màggal gi moom neex na lool sax. Waaw, di nga ñaan ñu fekk ko ay ati at. Di ñaanal ñëpp nag ñu fekk ko ay at yu bari bari.
Yow loo xam ci màggal gi?
Màggal gi ah.
Noo ko dundee?
Neex ba neex ak mbégte rek lañ ko dundee.
Parce que murit yi loo leen wax dañuy naan mbégte, ñoom dañuy ree rek, foo leen fekk dañuy ree.
Waaw, parce que suñu xalifa bi noonu la mel, mbégte rek lay dund, moo tax ñun tamit mbégte la ñuy dund.
Donc kon yow dee ree bala ngay am jaal, parce que jaal day bette.
Ah, Yàlla tere du ma am jaal.
Kaay sama caméraman, ma laaj sunu yaay ji. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay booy, noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Nan nga dundee màggal gi?
Waaw, màggal gi neex rek. Di sant sëñ Abdou Salaam Jenn, borom Jenn ak Lagana. Yàlla na fi yàgg te wér. Taalibe mi tamit Yàlla na Yàlla may taw feex. Yàlla guddal seen fan yi, wéral seen cër yi. Ah, bu déwénee ren Yàlla mel na bu déwénee ñu fekk lépp, alhamdulilah.
Parce que li tax sunu yaay xaw ma foo jugee bàyyi sa yitte yëpp ñëw pour bisu Serigne Touba bi, loolu laa bëggoon xam.
Maa nga jóge ba Ndande Fall, pàkku maam Cheikh Ibrahima Fall, foofu laa jóge bëgg a ñëw fekk si bis bi sëñ Abdou Salaam Jenn sama sëriñ. Ma am sama doom bu góor, musuma am doom bu góor, ma am doom bu góor tudde ko ko. Màggal gi fu ma fekk damay dagg paas ñëw, moo tax nag ma ñëw Ndande Fall, fa laa dëkk, pàkku maam Cheikh Ibrahima Fall.
Li ma bëgg a xam, lan la sëñ Touba defal ba fu la màggal gi fekk rek nga bàyyi yitte yëpp ñëw?
Ah,
Li ma bëgg a xam mooy lan la la sëñ Touba defal ba fu mu la màggal gi fekk nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw.
Xanaa nag Xanaa bëgg ko torop tem day sama xol beet moo tax ñu bëgg, moo bëgg ko, moo tax foo màggal gi fekk damay ñëw.
ndax teewa bis bi.
Su ma amul paas sax heure bu ma ku ma laaj paas nga jox ma ko waaw.
Daal su ma la déggee daal mooy mën nañu wax ni màggal validé.
Waaw, validé na trop moom, validé na macha allah.
Dégg nga loolu, nañ dem sunu deuxième yaay ji, xaw ma sama maam, xaw ma sama série, xaw ma lan laa war a wax.
Séeri booy, noo def?
Séeri, sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, sant Seexal Xaddim rek ak Seex Abdou Salaam. Màggal gi moom sant rek, ndax noonu ba nu ñëw ci màggal gi di def ay cere, ay cere lan daa defe ca Kajoor di indi fii ci barabu Seex Abdou Salaam bii. Bu ñu yetee dugub, nu soq ko, wol ko, tay ko, def ko ay cere, indi ko fii di ko bomb. Booba fee ne ruq bee fa la ndaa taal, maa ngi Nogoy Njaay Kayaar.
Kon loolu foo ma ñëwaat si, parce que ay cere ba tey jii, macha Allah, lu nee ngi fi ngeen toog, xale yi di liggéey. Nan ngay dundee loolu?
Waaw, sant Yàlla rek ak sëñ Touba, te doole sant si Abdou Salaam Jenn, ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, ndax moom jëmm la joo xam ne nii moom fa mu taal ba foofa jàpp rek ba jolli rek mu dem taal feneen. Nu koy ñaan daal yàgg gu ànd ak wér rek.
Kon yow lii féete la ci yow, parce que depuis cere ba lii, xam naa ni boo dugg see teg sa xel dina am ci lu mu dem.
Waaw, loolu laa leen di wax toujours, waaye nee naa leen ba léegi fu ma dugg damay ñëw, su ma deful dara ma ñëw ci waañ bi rek, ndax man sama xol moom dama ko jox Cheikh Abdou Salam ba mu jeex tàkk.
Léegi yow sa dernier kàddu moom lañ bëggoon xam rek.
Xanaa sant rek te ñaan seen saa borom Yàlla, yéen xale yi, saa borom wéral seen i cër, guddal seen i fan, yokk wërsëg wi te yàggal leen lool si sunu kanam. Ñun xam naa bu nu amul paas sax dañuy jaayante ba màggal gi jub.
Paas moom dina am moom, doo leen ñàkk ci paas incha Allah. Merci, kontaan nañ ci yow. Amin, amin, amin. Léegi mën nañoo wax suñu dernière kii moo nekk nii. Mag sama, noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Yaa ngi reetaan, daa mel na nga kontaan de.
Kontaan naa kay, macha Allah.
Dama seetlu murid yi, koo si dékk micro wala koo ci xool rek day ree.
Ah waaw, mbégte rek, sant Yàlla bu baax a baax.
Yow naka nga dundee màggal gi tey?
Macha Allah, comme ni ma koy dundee at yëpp rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekkee at yu bëree bëri.
Bisu tey bi xanaa nag war ngaa gën a am loo sentir ci màggal.
Waaw, sama xol day sedd chaque jour.
Parce que man yàgg naa màggali, waaye bisu tey bii, non, c'est la première fois ma dund ko.
Ah waa, at bu nekk rek day gën a neex moroomam. At boo romb rek nga yaakaar ne moo gën a neex, waaw.
Lan nga xam sëñ Touba ak lan la sëñ Touba defal?
Sëñ Touba, ah man sama jëkkër moo nekk murit, ma am fierté trop nekk ak moom, waaw.
Daal su ma la déggee daal.
Dugal ci yoonu murit.
Kon daal su ma la déggee daal, murit gi kon xëcc nañ.
Waaw, instant yi kay moom, macha Allah.
Kon su ma la déggee, murit yee ko yor.
Murit yee ko yor.
Loolu neex na, kii daa nobaate. Léegi sama gars yi ñu ngi def noonu ba si kanam ay côté 18 heures, 19 heures, ñu jéem a xool na la ñuy dugaatee ci paa yi, am lu ñu leen laaj. Wasalaam, ci kanam incha Allah.